Vitamines yu bëri yi la ñuy àndal ak Alfie tey. Croque monsieur, mbaa li ñuy wax ci polygamie moo tax nga bëgg a croquer les monsieur?
Man moom benn rek.
Jaxase leen ak thon, croquer leen.
Benn rek laay croquer.
Ok.
Man benn rek doy na ma.
Voilà, donc croque-monsieur au thon.
Au thon, tout à fait, Pape Cheikh, avec les beurre Sofia bi nga xamante ne bi ñu xëyee sànq moom laa defaree sama sauce. Mën naa bañ a wax béchamel, mais plutôt rouille la, parce que dama jël beurre Sofia lu toll ci benn kudd bu mag, def ko ci casserole bi, def ci tuuti farine, donc diluer ko ak ndox. Donc d'habitude su may defar sauce béchamel dama ciy def meew, mais bii ndox laa ko defaree, toujours pour andi tuuti texture gras, maanaam beurre Sofia bi moo tax ma defar ko pour croque-monsieur yi gën a mooy la. Boo déggee croque-monsieur nag, Pape Cheikh, mooy ay xeetu sandwich yoo xamante ne c'est vite fait, hein, c'est vite, c'est très facile à faire. Xam nga ñi ngi toll ci période année scolaire bi, xale yi dañuy faral di yendu. Donc pour seen goûter yi, ay xeetu sandwich yoo loo xamante ne la du faral di yàqu, parce que suñ déggee croque-monsieur dañ ci doon def jambon ak fromage. Donc soo déggee jambon da ngay xam ne day tourner. Boo yendoo, boo ko defaree 8 heures ba ay 13 jàpp 14 heures, donc jambon bi mën na tourner. Mais bu ñu jëlee ay version thon bi nga xamante ne dañu jël thon, jël crème fraîche ak fromage ak tuuti sauce béchamel bi, mën nga conserver genre sandwich yi pendant.
Mën na yàgg quoi.
Waaw, mën na yàgg.
Te du yàqu.
Donc xale bi su génnee rek, su génnee, bu ñu jëlee boîte goûter rek, da ngay génnee sandwich bi, donc tàngalal ko ko, mu lekk ko. Donc xeet bokk na ay ci xeetu recette yoo xamante ni maman yi mën nañ ko adopter pour seen doom yi nga xamante ni.
Et c'est facile à faire en fait.
Et c'est très facile à faire. Donc mën nga jël même base yi def ko ci croissant, mën nga jël même base yi def ko ci pain brioché yoo xamante ni mën na changer habitude xale bi suy lekk, maanaam suy dem di yendu. Donc mu nekk ay sandwich yoo xam ne c'est très efficace pour sunu maman yi et c'est vite fait. Donc am naa fi thon petit navire boo xamante ne c'est à eau, donc moom laa am fii ci saladier bi. Am fi entremont râpé, am fi crème fraîche, Pape Cheikh. Donc ak sama sauce bi nga xamante ni moom laa doon wax. Donc nga jël sa ay pain de mie, donc moom laa doon tartiner. Donc damay tartiner tuuti sauce, base sauce bi ma defar. Parce que croque-monsieur dañuy am moelleux bi à l'intérieur, ba pare am croustillant bi à l'extérieur. Donc ñu jël sunu sauce tartiner ci biir pain de mie bi. Donc soo paree nga jël sa thon émietté bi def ci biir. Donc juste rappeler que c'est des recettes yoo xamante ne ñi xam ñi mën nañ la wax ni croque-monsieur kenn du ko defaree nii, mais c'est des recettes yoo xamante ne dañ ko revisiter, Pape, changer goût yi, parce que tam en cuisine c'est ça, il faut ngay def ay recherches, di sob tuuti pour mën a am aligner yeneen goût. Donc ñu jël sunu ay thon, maanaam thon émietté bi, def ko ci biir croque-monsieur bi, parce que ay couple lay nekk, maanaam bu ci nekk ñaar la. Donc nga jël thon bi def ci biir au lieu de jambon, parce que fii à la place jambon moo fi doon nekk. Cette fois-ci dañ koy essayer ak du thon, donc mu ñu bañ a remplir de trop. Donc nga jël sa thon def ci biir. Suñu paree ñu ñëw jël beneen couche bi nga xamante ne mooy tëj croque-monsieur bi, maanaam couple am. Donc def ci biir. Après ñu jël sunu crème fraîche, maanaam crème fraîche allégée, donc diluer tuuti sunu sauce. Parce que dañuy bañ mu gras. Donc deuxième crème bi mooy ñëw, maanaam dem ci biir ci deuxième couche bi, donc ci deuxième croque bi. Donc ñu jël tartiner. Donc dañuy tartiner bi ci biir, tëjee ko ci croque bi. Donc bu ñu paree jëlaat sauce def ko ci kaw. Donc def ci tuuti fromage, permettre ko mu gratiner. Donc moo lay may moelleux bi ci biir ak croquant bi ci extérieur bi.
Voilà.
Donc nii bu ñu paree ñu jël fromage bi. Donc terminer nii ci kaw. Donc day dugg ci four, maanaam grille bi ci kaw rek la ñuy taal, soxlawul ñuy taal bi ci suuf. Sinon croque-monsieur yi dafay wow. Waa aywa, donc nii rek la, Pape, nii ma defaree benn bi rek laay defaree yeneen yi ci des ak yi ci plan.
Léegi bu mu pareegum.
Ah.
Parce que dañ fi am ay collègues yoo xamante ni ci bureau yi la ñu nekk. Ñoom feeñu ci télé bi.
Wallaay Pape.
Ñoom ay boori 10 heures moins 5 dañuy génn seen ay bureau.
Wallaay Pape.
di di nuyoo nuyoolu.
Waaw, Pape, waxal ci kaw. Wallaay Pape.
Di romb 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 fii ñuy defee émission bi, di nuyoo yooyu, fekk li Alfi togg moo leen fi wàcce.
Ak di ma wokk, di ma laaj loo togg.
Ni ma leen xamee.
Pape, billaay Pape.
Heure bii la ñuy commencé di génn.
Wallaay Pape.
Ñu ngi jóg di waaj a tëj seen ay bureau pour wàcc.
Waaw.
Lii Alfi di togg pareegul. Du pare léegi sax, ca kanam lay pare, ay boori 11 heures moins, parce que heure bii la ñuy ñëw romb romb, ah da ngeen def sawa mel ni kuy dem ci bureau yële.
Mel ni kuy seeti madame Sarr, fekk fii leen indi. Léegi dama bëgg suñu lekk bi tey nga dencal ñu ko.
Waaw Pape.
Ci kanam ay 10 heures et quelques.
D'accord.
Ñu doog ko lekk.
Ñu doog ko lekk, d'accord.
Ñu def ko affaire waaye.
Ok, d'accord, waaye D'accord Pape.
d'accord. Voilà.
Ok.
Merci Alfie, tu restes avec nous. Mado, on va finir avec toi ci li nga xamante ni moom nga ñu diggoon ni moom ngay waxtaane, mu jëm ci collage ak greffage. Defe naa jigéen ñi bëgg nañu ko lool ah.
Effectivement, benn technique de collage la boo xamante ne nit yi jël nañ ko, mais dañ koy faral di ko def perruque. Par rapport au timing, moom moo tax nit yi gën koo xewal. Léegi ñu dem xool kenn koo xamante ne elle est spécialiste, mi ngi tudd Absa de Lili Coiffure, mu won ñu naka nañ koy defaree.
Facile à faire, mais collage la bu ñuy defar feneen fu dul bopp, après ñu doog ko teg ci bopp, c'est ça?
Effectivement, en fait ay xeetu perruque la yoo xamante ne nit yi léegi dañ ko jël. Pourquoi choisir cette technique? Parce que au départ, avant, dañ doon ñëw perruque yi, mais boo defee collage, ça te paraît plus naturel.
Naturel.
De ce fait day mel ni que yow defoo dara sa karaw et c'est facile à faire. Ba pare, comme ni ma ko waxee, y a le problème de timing, léeg-léeg dara bett la. Donc boo fekkee defaroo sa bopp, mun nga jël genre style perruque collage yi nga sol ko. Et puis dina jàppale ñenn ñi nga xamante ne parfois c'est par rapport à la religion, pour julli beeg jàpp bi, ça leur permet ñu sol ko. C'est très rapide, c'est fun, c'est fashion.
Dafa bokkul ak yeneen perruque yi xanaa?
Voilà, dafa bokkul ak yeneen perruque parce que comme ni ma la ko waxee, les anciennes perruques, on faisait ça à la main, c'était des perruques cousues. Mais mu nekk benn technique boo xamante ne États-Unis la gënoon law pratiquement, comme par exemple muy nuyu Mbène de Black Beauty, ñoom ñoo ko fi njëkk def. Léegi nag gars yi prisé ko bu baax parce que c'est très léger. Ñun femmes, ñun ñi koy sol, on le sent. De ce fait que moom la ñuy gën a préférer adopter et c'est très naturel et c'est très tendance.
Voilà, c'est ce qui est tendance actuellement au Sénégal ak jigéen ñi, ah, muy collage, greffage, c'est ça?
Effectivement.
Merci Mado pour lu am solo loolu. On parlera de ce qui fait tendance actuellement ci bitim réew, ah, ca kanam ci dernière partie bi, diggante 10h15 jàpp 11h. Mamadou Mohamed Ndiaye moo ñu fekk si pour revue de presse bi. Mahmoud, na nga doxale?
Góorgóorlu.
Naka xalaas?
Xalaas. Tey de ñoo nga ca. Xam nga Mado nag, il faut que ma déglu ko.
Waaw.
Waaw, les choses commencent à m'intéresser nag léegi.
C'est vrai, ah.
Ah na oui. Te bëgguma ku ma nax.
Léegi yow loo bëgg a wax foofu?
Ah déet, man dafay soog a fas soxna.
Ok, mais xamuloo da nga bëgg mu lay jox prix yi, ah.
Waaw kay.
Mbaa dañ la daan nax rek.
Merci beaucoup, damay bañ ñu laaj ma lu mu jarul. Na nga def?
Ay 300 000. Allez, revue de presse bi, ginnaaw revue des titres yi ci fajar gi, Mouhamed Ndiaye mooy xóotal yéenekaay yi. Soo noppee ma ba max la.
Ay ca yaa ci des yëf.
Jërë ngeen jëf.
Pape, dañuy door ak jëye ji nga xam ne am na ca diwaanu Màkka, bu xante ba woon ca mun na yëf yi mi ngi gën di doy waar. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi nga xamante ne ji moo di Le Témoin, mu yëkkati ay kàddu yu mu nangoo ci ki nga xamante ne ji moom mooy premier ministre bu Sénégal. Yéene kay ba ngoog, bilan ba 14 la woon, léegi ñu ngi ci 33 doomu aadama yu faatu ca Màkka, ay sénégalais la ñu. Mahammed Boun Abdallah Dionne, yéene kaay bi nañu moo ko xamle démb ci aéroport Ndakaaru bi nga xamee ne demoon na fa ngir doon teeru vol bu njëkk commission bi, vol yi nga xamante ne ji ñoo yóbbu woon pèlerin yi aju ci nguur gi. Vol bu njëkk bi démb la Mahammed Boun Abdallah Dionne yëkkati yooyu kàddu. La Tribune xëy ci dellu soit mais ak xibaar bu doy waar ci yéenekaay bi, moo di ca ña nga xam ne ñoo faatu ca buuxante ba woon ca mun na, Mame Biram Diouf, footballkatu Sénégal bi, yaayam ca la bokk. Yéenekaay bi moo ñu ko wax. Ba tey Tribune yamu ca, ndax nee na moom Mame Biram Diouf dafa am ñett ci mbokkam yu mu yóbbu woon ca Màkka, ñoom jël nañ ci ay gaañu gaañu, waaye Yàlla def na moom yaayam da caa faatu. Ñi nga xamante ne ji faatu nañ fayit, ku ñu naan Abdoulaye Traoré, di gérant agence de voyage bi di Seydi Jamil, moom faatu na ci. Abdoulaye Traoré, ñu gën koo xam ci Abdoulaye Diop. Henri Grégoire Diop ci L'Observateur, ñu xool ko, moo nekk ci xët mu njëkk ma. Lu aju ci topp gi ñuy topp teranga ju lewul di traque des biens mal acquis, moom la ñu fas yéenee jëlaat. Yéenekaay bi moo wax loolee. Grand Place dellu si waat ci, waaye moom la mu gis mooy li nga xamante ne ji mi ngi xew, bu fekkente ne dëggu na, du neex ci Abdoulaye Wade ak waa këram, ndax Karim Wade ba ñu ko tëjee 6 ati kaso, alamaan ko 100 milliards ak 38, di ko toppee teranga ju lewul. Léegi nag kër baayam nga ca Point E la ñu bëgg a jaay ngir mottale ko alamaan ji. Yéenekaay bi ne nañu bañ ko waxee Karim Wade, xol bu jeex la ca àndal. Ñu ànd dem ci Populaire. Pape, du ci xët mu njëkk mi ca wet gën a la ñu waxee wàllu njàng meek école yeeg yooyee. Pape, jàppal lu toll ci 9549, 9549 écoles yi nekk ci Sénégal, 146 yi ñi ngi ci biir ndox mi, maanaam dañoo taa jamono ji. Sud Quotidien moom it ci wàllu njàng mi la xëy ak lu aju ci jafe-jafe yi am ci njàng mi. Élèves yi seen niveau baaxatul, jàngalekat yi ñoo gën a yées ñëpp. Lu aju ci njàng mi amuñu ay jumtuwaay yu doy. Yéenekaay bi xëy dem seeti inspecteur d'académie, laaj leen lan la ñu ci xalaat. Dafa jël débat bi teg ko, ñu waxtaane ko. Aziz Ndiaye teg na ay gët Yaxya Jóob Yékini. Ñu xool ko sunu lamb bu dee yemb na ma ngoog. Aziz nee na jamono ji yéeneem ak yitteem yëpp mooy delloo si waat Yaxya Jóob Yékini ci lamb ji. Aziz moo wax loolee. Nee na nag combat Modou Lo ak Gris Bordeaux intéressé wu ko, combat Eumeu Sène ak B52 intéressé wu ko. Nee na aussi tamit amul benn mbër boo xam ne dana dépassé ak yow cachet bu 50 millions. Aziz Ale Ndiaye ba tey, borom Aziz Production, mi ngi ci sunu ci L'Observateur. Ñu xool ko ci xët mu njëkk mi, ca wet ga sax la nekk moom Aziz. Li nga xam ne moom la fay wax moo di diggam ak Balla Gaye. Nee na demeetuñu noonu. Lu demeetul noonu, Aziz nañu moo di lii di làmb ji, ndax ba Yékini daanee ca la, ba Yékini daanoo kon ca la làmb ji daanoo. Pape, li fi président Macky Sall waxoon démb jagleel ko gaynde yu jigéen yi, mu di lu rëy, lu yaatu, lu rafet la mu doon wax. Le Quotidien mi indi woon xibaar boobe mel na ne am na lu mu ci xam, ndax nee na président Macky Sall dafa bëgg a def lu raw li Macky Sall, li Abdoulaye Wade defoon, moo di daf leen a bëgg a jox kër ak ndàmpaay mu di prime. Mais Pape, ci gaynde yu jigéen yooyu jël ci prime bi, kii ngeen di gis ni di Khady Sène, Ndeye Sène, bu moytul bu cay dem dañu koy boot yóbbaale baa mu yóbbaale beeke.
Pourquoi?
Ndax Diouma Dieng Diakhaté daf leen a invité woon démb. Ñoom équipe yi, xam nga mooy seen marraine.
Waaw.
Ñu dem foofee toog di waxtaan, di naan seen liminaat ak yooyu daal, mi ngi noonu. Léegi nag ba ñu demee bay war a jóg, Diouma Dieng Diakhaté dugal leen ci bureau pour jëlee leen misir. Daf leen a bëggoon a ñawal. Soxna si nag ba muy dem moom Ndeye Sène dafa fakkastalu ci escalier.
Ay ay ay.
Tànk ba ne kàllaaj.
Cat la. Cat la.
Kon baax.
Da nga pare. Li meeru ndari naan yàlla na nga dee. Merci Mohamed Ndiaye. Mu nekkoon revue de presse bi. Yéen a kaay yéeg ni nga koy xóotalee ca kanam, daañu àndaat ak yow ci diggu bëccëg bi ci suñu ay jotaayu xibaar ci Télévision Futurs Médias. Zeyna la ñuy jeexal ak suñu internautes yi, on les appelle nos aminautes.
Pape Cheikh, nos aminautes tey jii dañ leen laajoon lan mooy cadeau bi nga xamante ne moom la ñuy gën a rêver instant bi ak lu tax ñëpp a ngi rêver nag. Pascaline Mendy nee na: moi, le cadeau dont je rêve, c'est d'avoir une maison en rose pour ma mère Rose Gomis. Djibi Ndiaye daal di ne, déglu leen ma bu baax, nee na un stage à Futurs Médias pour l'info du foot chaque jour. Moom loolu la bëgg. Fat Kébé daal di ne: moi, je veux du matériel taekwondo complet pour m'entraîner normalement. Ada Walier Dieye moom laay pare, nee na un Hama H6 pour mon prochain anniversaire, ça sera le 11 décembre.
Voilà, donc des cadeaux rêvés. Yàlla na ngeen ko am. De toute façon, décembre, c'est pour bientôt, Noël plutôt. C'est dans 1 ou 2 mois. Je pense que période bi la gars yi di xalaat cadeau yi pour xale yi, mais pour ñoom aussi quoi. Ben merci beaucoup Zeyna, tu restes avec nous puisque ci kanam ci biir Wareef dina am ay commentaires yoo xamante ni di nga ci ñëwaat ci Facebook Wareef. Ñoom nag ci ginnaaw ñu ngi préparé wu ci njiitu Adja Degen Chimère Babou yaayu Baye Cheikh. Bu ko defee ñu gunge leen. Balaa loolu yëpp nag dañuy gërëm ñëpp. Merci Kiara, mardi prochain on te retrouve. Bijou, tu restes avec nous puisqu'on aura Tendance Monde ci biir Yeewu Leen Plus. May mën a gay Bambalo, yow tam ñu ngi lay gërëm bu baax. Ba mardi prochain on parlera économie comme Ndeye Malé, Madeleine Ndiaye, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax.
Inch'Allah.
Alfie, tu restes avec nous puisqu'on va déguster ci biir Yeewu Leen Plus bi. On vous souhaite une très bonne journée. Dans quelques minutes on se retrouve, ce sera juste après Permanence. Permanence nag léegi dañ ci àndandoo ak Keps, bu ko defee mu jukkil ñu programme mu tey bi tombé ak mardi 6 octobre 2015. À tout à l'heure.